3S Studio moo leen di may seen troisième édition Muezzin à la Voix d'Or, ànd ci ak complexe Kër Mame Cheikh.
Asalaamaaleykum, 3S Studio, maa ngi leen di nuyu, Moustapha Thiam, responsable complexe Kër Mame Cheikh. Waa tey dañ leen bëggoon a présenter li nga xamante ni maanaam ci la ñuy yëngu, muy wàllu boulangerie, wàllu pâtisserie, wàllu fast food, wàllu restauration. Ñun nag ñoo am fi ay produits yoo xamante ni aussi yu particulier la, yoo xamante ne lu jëm ci wàllu farine la, ndax boo fi ñëwee di nga mën a am ay pain nebedaay, ay pain diabète, ay pain de mil, ay pain de maïs ak ay mburu baguette yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay mburu yu neex la, yoo xam ne soo ko ndogoo di nga yëg ni maanaam franchement loolu nga xam ne moom nga ndogoo maanaam mburu la. Loolu lu am importance la fii ci complexe Kër Maam Cheikh pour ngeen mën a ñëw pour ngeen visiter ko. Beneen beet aussi mooy que ni dañuy yëngu ci wàllu restauration, resto bi ak fast food bi. Xam ngeen fast food moom lépp lu jëm ci ay hamburger, ay shawarma mi ngi koy jaay. Bu dee resto bi, lépp loo xam ne da ngay dem ci resto boo xam ne bu mag la fii ci Sénégal, boo ñëwee fii ci complexe Kër Maam Cheikh di nga ko fi fekk. Mais nag loolu moom gannaaw koor gi la, parce que koor gi moom resto bi dafay taxaw ba koor gi passé. Wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon it aussi ngeen ñëw ngeen visiter suñuy produit, ndax Tiwaawan aussi biñ ko fiy def, wax dëgg Yàlla dañ ko fiy def ndax ñun Tiwaawan la ñu am, te lu ñu am aussi Tiwaawan maanaam moo ñu ko gënal. Ñu toog seen kër te xaj na dañuy am jafe-jafe pour déplacer wu, mun nañu téléphoner, ñu woote ci li nga xam ne moom mooy numéro service bi. Mi ngi nekk 33 955 69 86. Loolu mooy numéro fixe bi. Am na numéro portable 77 682 53 00. Boo wootee rek di nga am benn agent boo xam ne moom ngay jot. Soo ko jotee yow, bu fekkee wax nga ko sa commande, commande boobu dana la ko liggéeyal ci anam yi nga xam ne moom moo gën, jël ko teg ko ci Jakarta mu fekk la ba nga xamante ni fa nga nekk. Complexe Kër Maam Cheikh, comme ni ngeen ko gisee, daanaka sax information boobu ñu bëri xam nañu ko, ndax am nañ fi salle boo xam ne salle bu mag la, salle boo xam ne aussi c'est climatisé pour képp koo xam ni da nga bëgg a def cérémonie, moo xam da ngay fêter sa anniversaire, moo xam da ngay def réception, moo xam da ngay organiser sa mbiru diine, moom daal yaa xam noo xam ne noonu nga ko soxlaa, mais salle bi daal disponible na pour ñëpp. Salle bi nag moom boo ñëwee aussi dañuy waxtaan rek après, parce que dara diisu fi daal, ndax lépp it aussi maanaam ci complexe Kër Maam Cheikh la nekk. Donc képp koo xamante ni soxla nga ko, boo wootee ci numéro yi aussi danañ la jox tous les informations yi nga xam ne moom nga yittewoo. Waaw, waa 3S Studio ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ndax it xam nañ ni ay xale yu am volonté ngeen. Ba pare it aussi nekk ci dëkk bi di fi def ay liggéey yoo xamante ne liggéey yu mucc ayib la. Ñun nag wax dëgg Yàlla bëgg nañoo nekk ak yéen ay collaborateurs yoo xamante ni wax dëgg Yàlla li nga xam ni moom la ñuy def da ngeen ko yóbbu fu nekk ci àdduna daal, xamale ko fa. Voilà, ñun itam danañ góorgóorlu ba it li nga xam ni moom la nit ñi dégg ci ñun, bu ñu ñëwee fii ci barab bi fekk ko fi. Donc waa 3S Studio ñu ngi leen di sant, di leen gërëm wax dëgg Yàlla, te di leen wax aussi bonne continuation, ngeen gën a góorgóorlu rek, xam nga, parce que vraiment li ngay def am na solo ci dëkk bi. Di leen sant nag, di leen gërëm, di leen ñaanal aussi kooru jàmm, ngeen woor ci jàmm, ñun itam aussi ñu nekk li nga xamante ngeen ñaanal ñu aussi ñun itam ñu woor ci jàmm. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.